Jërë ngeen jëf yéen ñi ñu teewlu ci suñu site bi di Sama Buzz. Mu mel ni nag démb nag émission bii di MMF nag toj na loolu ci diggante ki nga xam te ne mooy Maimouna Ndour Faye ak kii di Goumbala. Gannaaw nag laaj bi nga xam te ni Maimouna Ndour Faye def na ko Goumbala ci wàllu transhumance, di ko xamal ni ko yow nag li nga transhumé ci wàllu politique moom dafa bëri. Kii di Goumbala rek la mu ko tontu mooy yow tamit li nga am ci ay jëkkër bëri na loole. Loole nag ba mu ko tontoo, kii di Maimouna Ndour Faye sax ree la def. Mais nag teg ci suba ci page Facebook am, kii di Maimouna Ndour Faye nag ñaawlu na li nga xam te ni mooy tuuma yooyu Goumbala def ko. Moom ngi xam nag loolee Goumbala wax sax nag ay tuuma la, dara amu ci. Ci loolee tamit mi ngi xam ne kii di Goumbala yàgg na koo topp sax ngir bëgg mu invité ko ci di MMF, waaye moom Maimouna Ndour Faye dafa bañoon. Mais nag nee na suy xamul sax nii lay demee du ko mës a invité, ndax kii di Goumbala nag dafa insolent. Ci loolee nag kii di Maimouna Ndour Faye jàpp nañ daal kii di Goumbala lépp lu mu koy wax rek amul, ba tax na dina ko porté sax yëmal jëmale, ba tax na nag dina ko porté daal di dina ko porté plainte, daal di koy yóbbu fi mbaxane doonee benn.